Bismillah, barki Sëñ Tuubaa. Salaamaaleykum assistance bi, maa ngi nuyu l'ensemble des leaders yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci plateforme bi, di beral nuyoo sunu gan, sunu invité d'honneur, El Hadji Ndiogou Bary Sow bi nga xamante ni moom mooy le président du mouvement MRV. Doo ko déggee, moom mooy Mouvement pour la refondation des valeurs. Te réew mi fi mu toll, yaakaar naa ni soxla nañ ay valeurs yu am solo, ay jikko yu am solo, parce que loolu la ñu Ousmane Sonko jàngal. Man nag damay ñëw rek dugg ci mbir mi. Mbir mi mooy lan? Mooy élection législative yi nga xamante ni fa la ñu jëm. Naam, Yàlla def na samedi bii passé, le 21, daje nañoo ak le président Ousmane Sonko fële ci hôtel bu ñu naan King Fahd Palace. Yàlla def na leader ya fa toogoon ci la ñu bokkoon ak le président Oumar Kébé, représenté fa li nga xamante ni mooy la plateforme Ñun ñi ëpp. Te nag gor su nekk gor la. Président Madel wax na ko sànq, dañu sooboon li nga xamante ni moom mooy élection présidentielle yi ak réew mi fi mu tolloon, yàqu-yàqu yi nga xamante ni Macky Sall ak ñi ma àndal def nañ ko. Ñun ñu ne ñun dañuy ànd ak Ousmane Sonko, bañ koy wax kenn ñemewu ko. C'était le 14 juillet 2023, relais ñu def conférence de presse comme nii, ne ñun par A ou par B jël nañu Ousmane Sonko def ko muy sunu candidat. Ousmane Sonko ba mu ko déggee dafa def conférence ak ñun audio, ñu waxtaan, mu jox ñu kàddoom. Kàddu googu la ñu sàmm ba tey ñu egg si fii nii. Bi loolu amee, ñu jàpp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tàllal ñu loxo nañu kii laa bëgg ngeen àndal, muy le président Diomaye Faye, te mu doon ku neex a àndal, doon suñu rakk. Vraiment Yàlla jox ko cëru président, ñu koy gunge ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla jox. Bi ñu dajee nag le président Ousmane Sonko, wax ji may wax la bëgg a wax, nee na ñëw na fi tey, ñëw fi ci gouvernement bi, ñëw fi turam ci premier ministre. Doo xoolee lépp lu ko nguur jox, jour bi muy ñëw foofu da koo tegg nële, ay gàddu kooram la àndal, ñëw ci turu président Pastef, ne yéen ñi nga xamante ni yéen laa bokkal coalition Diomaye président, yéenay sama arme. Fii la ñu waxtaane woon ci King Fahd Palace, fii la ñuy waxtaane waat. Sama ndaje yi ma am ak sama kuréelu politique muy Pastef sax bëriwul. Ni ma leen di gisee noonu laa leen di gisee, ndaxte réew mi fañ ko jële ak fi mu nekk léegi ak fañ ko jëmale dafa laaj ab liggéey. Ñu rafetlu ko bu baax a baax. Mu wax ñu waxu gor, parce que li fi jaar moom jarul nettali, ñun ñëpp ñoo ko gis. Le cas de Yewwi, le cas de Wallu ak yeneen yi nga xamante ni mi ngi ci biir ay micmac yi nga xamante ni gars yi dañ ko doon def pour damm tànk président Ousmane Sonko. Te Yàlla, président Ousmane Sonko, comme ni ma ko waxee woon keroog laa koy waxee, ne ko référence la pour tey Afrique. Tey bët bi ñuy xoolee ku mel ni Thomas Sankara, moom lañ koy xoolee. Mu ne damay dem élection ci bannière Pastef. Ça n'empêche pas que ñun nag ñëpp ñooy ànd, parce que coalition bi moo fal président Diomaye, te président coalition bi moo may gunge di gunge président Diomaye pour ñu defar réew mi. Ñu rafetlu ko lool, comprendre ko bu baax a baax nag, parce que fi ñu toll nii ñun ñëpp dañoo war a ànd ak moom pour jox ko majorité ca assemblée ba. Majorité assemblée boobu noonu moom mooy tax ñu mën a defar réew mi ci côté économique. Ñu am économie bi nga xamante ni dafa doon économie buy tabaxu, lu tubaab naan économie constructive. Ñu am ay projet de loi yi nga xamante ne gën ay orientation yi nga xamante ni tali yi nekk Fongolimbi wala hôpital yi nekk Matam wala hôpital yi nekk cëpp Sénégal ñu mën koo defar. Looloo war a tax ñu bëgg jox leen li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. Dégg naa nag ay nit ñu ne Ousmane Sonko dafa benn li nga xamante ni moom mooy coalition Diomaye président. Man dama ne képp ku ko wax da ngay wax lu la neex. Ousmane Sonko bi ñu ko waxee ba pare dane ñu ne ko nu ñuy def nag pour ñun suñu ñenn ñu dugg ci liste bi, yow yaay tànn wala? Il a dit mot par mot: proposez-vous, proposez leen ma ay tur. Kon kooku mi ngi ñuy sóoraale, mi ngi ñuy bàyyi xel. Beneen bi may wax nag mooy dañu nekk ci terrain politique, nekk ci champ politique, mu am politique bu salte bi nga xamante ni moom la ñu fi nekkoon depuis Senghor ba Diomaye. Politique boobu nag dañu ne rupture systémique lañ bëgg, dañoo bëgg mu soppeeku. Tey du ma déggee ay alliance contre nature, APR ak PDS, Li ñu dal fan yi passé avant ñuy jëm élection yi, kan moo ñu ko teg? PDS moo ñu ko teg, ànd ceeg APR. Kon dama naan ñii protocole de Rebeuss bi ñuy wax ci Karim Wade lu am la. Ñii dañoo lënkaloo pour jéem a appauvrir li nga xamante ni mooy Sénégal, te Sénégal yi nag duñ ko nangu. On parle de FMI, nee nañ FMI dafa gàntal ñi nga xamante ni mooy nguuru Sénégal. Loolu ay léeb la. Ñi fi jógee dañoo yàq réew mi. Keroog El Malick sama xarit mi ngi koy wax, nee na te li mu wax noonu la demee. Mbir mi dafa meloon ni open bar. Open bar doo leen ko déggee mooy self made man, dañu teg lekk ki teg naan gi, da ngay ñëw rek jël. Noonu la demee woon ci FMI ak yenn fonds yi nga xamante ni fa la ñu jëlee Sénégal. Dañ daan dem di leb ci turu Sénégal. Leb boobu nag moo dama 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 dem ba jéggi dayoo. Nguur gi fi nekk def na jub jubal jubanti. Bi mu ñëwee mu jubbanti mbir mi, yóbbul ko FMI, wan ko ne ko lii la mooy degré yàqu-yàqu bi, fii la det yi toll. FMI ne ko nag kon Sénégal mu ngi ci zone rouge. Loolu la ñuy wax te nag dañ ko jooyanti. Ku la dig añ nga ànd ak moom ndékki, doo dee gor mën a am confiance ci moom. Li may wax moom mooy que ni nañu am confiance ci nga xamante ni ñoom la ñu jox réew mi, ndaxte réew mi dañ ko fekk mu yàqu yàqu yu méttee métti, jikko yu yàqu. D'où l'importance sama frère Ndiogou Bari Sow, mouvement bi tur bi am solo, refondation des valeurs, ndaxte nit ku du amul valeur, tax ñi fi amul éthique amul dara. Te ñi fi nekkoon amuñu éthique, amuñu valeur. Li ñu amoon moom mooy nan la ñu mën a def pour ñoom ñu gën a mën a enrichir ci. Te nag dañu ne ñett dootul amati. C'est la raison pour laquelle ñun waa plateforme ñun ñëpp ñu ngi jox mot d'ordre comme nañ ko defee woon ca campagne ba. Campagne bi dañoo taal suñuy oto, jël suñuy moyen bopp, fu Ousmane Sonko taxaw, Diomaye Faye taxaw, ñu taxaw fa partout au Sénégal. Président Makho mi ngi koy wax léegi, noonu lañ koy defee waat ci législative yi di ñëw. Incha Allah fépp fu ñu war a dem dans toutes les 46 départements du Sénégal, incha Allah la plateforme ñun ñëpp dina fa taxaw wax fa li nga xamante ni moom la mën a wax pour que Sénégal yi xam ne ñii nga xamante ni ñoom lañ jox réew mi dañ leen a war a gunge. Politiciens yi ñu jàkkaarloo, ce sont des vrais politiciens, te ñiy toog fii duñu ay politiciens, ay hommes politiques lañu. Politiciens da leen ko déggee mooy politique bi féodal bi fi nekkoon, politique ancien bi fi nekkoon, xam ni nit ñi dañuy jënd nit ñi. Léegi nag mature dafa am. Du ñu demee, sama naataango wax na ko léegi, du ñu demee ba Camerounais yi, Tchadiens yi, yeneen dëkk di jël Ousmane Sonko di ko def référence. Kon ñun Sénégal gàcce ngalaama mu doon suñu doom. Pour vous dire, foofu laa jeexale samay kàddu. Nañu mobiliser wu ànd ak waa Pastef ci communes yi ak ci départemental yi pour que le 17 novembre ñu mën a am majorité pour mën a gunge le président Diomaye mu mën a teg réew mi fi mu ko bëgg a teg.
Jërëjëf Mamadou Fall Malcom. Boo leen ma ko may rek ñaari nit rek mooy suñu gan rek ñu may leen di def ñaari kàddu, après ngeen def tontu laaj ñu tëj bu dee mën na ne rek ah journaliste yi surtout.
Malcolm.
Ah donc c'est bon. Mor.